Kii amaat nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi. Njeexitalu semaine bi kat, maanaam démb, amoon nañ ay taw yu xaw a yem démb ci guddi jëm ci fajar, ay wis wis yoo xam dafa demal ci Ndar, Ndakaaru ba côté Ziguinchor. Loolu nag ni ko waral mooy ngelaw lu sedd loo xam dafa jóge ci géej gi daal di wàcc. Loolu nag tax na bu baax asamaan si am ay niir, boole ci tamit tàngaay boo xam ne wàññeeku na bu baax ci digg réew mi. Ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant, niir yooyu ni muy tëddee. Ay niir ñu ngi koy continuer ba am ba tey. Boo leen xoolee niir yi nga xam dafa jóge ci géej gi, mi ngi koy am ay niir yu takku, ñu am ko diggante Ndar ak Ndakaaru, boole ci niir yoo xam tamit dafa dajale bu baax ci réew mi, daal di làq jant bi bu baax ci bëccëg bi. Ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg, li ñuy xool mooy sedd bi, mais sedd bi fi ñu koy gën a ràññee mooy bët gànnaar réew mi. Dañu am 18 degré diggante Thiès ak Ndar, 17 degré mooy gën a sedd sax ci fële ca Podor, 18 degré ñu am ko fële ci Linguère ak Kaffrine, 20 degré ñu am ko Dakar, 20 degré nag mooy gën a tàng diggante Mbour, Fatick, Kaolack ba côté Diourbel, 20 degré ñu am ko ci Casamance, mais nag Kolda na am 20 degré. Bu ñu demee ba ci penk bi tamit sedd bi mi ngi fa tey, parce que Matam ci guddi gi dina am 19 degré, foofu tamit dina sedd ci guddi gi jëm ci fajar gi, 20 degré ñu am ko Bakel, naka noonu Tambacounda. Kédougou tamit dina xaw a sedd ci guddi gi parce que 20 degré lay am. Bu ñu demee ba ci talaata bi nag, bëccëg bi ñu xool tàngoor bi ni muy tëddee. Ba tey nag Dakar mooy gën a feex parce que dina am 20 degré, daanaka du mat 30 degré. Donc ngelaw li nga xam mooy upp jóge ci géej gi moom mooy influencé seddaay boobu nga xam dañ koy am Ndakaaru, ak asamaan soo xam dina niis, peut-être saa itam ñu am jant. Fu mel ni Mbour na am 30 degré, Thiès am 30 degré, 30 degré ñu am ko fële ca Ndar, 30 degré ñu am ko Ziguinchor, 30 degré Sédhiou, 30 degré ñu am ko fële ca Kolda. Foofu sax mooy gën a tàng moom ak Kaffrine, ndax 30 degré nañ ko am fële ca Kaffrine. Diourbel na am 30 degré. Bu ñu demee ba ci penku bi, 30 degré nañ ko am diggante Linguère ak Matam, Bakel am 30 degré. Donc gox-goxaan yi nga gis yëpp nga xam dañ naan am 30 degré 7 ba 40 degré. Sedd bi xaw na faa am bu baax parce que ngelaw li nga xam day upp ci géej gi moom moo tax. Bu ñu demee ba Tambacounda am 30 degré, Kédougou tamit am 30 degré. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, asamaan si na continuer di niir ba tey, niir yoo xam ne mën nañ am ay wis wis par yenn saa ci genn gox goxaan yi. Donc mais nag li ñu gën a jàpp mooy fan yi nga xam seddaay bi amoon nañ ko ci digg réew mi wàññeeku na bu baax, ndax ngelaw li nga xam dafa jóge ci géej gi, loolu moo ko waral. Donc mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.